Asalaamaaleykum mbokki Kër Madiabel. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, te ñu ngi leen ciy gërëm. Pastef nag, lii mooy Pastef. Dama ko junj démb bi ma nekkee Xombol. Nee naa gars yi ña nga toog Ndakaaru, bis bu ne ñu dem songu télé yi, am Pastef, am Sonko, foog ni loolu mooy politique. Pastef, c'est le parti du peuple. Pastef mooy Sénégal. Yàlla def loolu, moo ko dogal. Li ñu jaayante woon ak yéen nag ba tax tey foo dem ci Sénégal, 100 yoo jël, 70 yi wala 80 yi waa Pastef lañu. Loolu yéen xam ngeen ko, ñun xam nañ ko, te xam ngeen ni àdduna du dox ba ñu wàcc ci. Kon nañu gën a takk ndigg yi. La ca des bëreetul de. 2027, 2029, incha Allah ñu mottali liggéey bi. Kon jublu leen. Xam nga carte yi dañ ko séddale au prorata, commune bu nekk ñu xool ni mu day ci fichier électoral bi. Loolu tax ñu yónnee woon fii 500 cartes, waaye nag Kër Madiabel wane na ni 500 cartes tuuti na loolu ci seen soxla. Kon ayib, balaa ngoon na ngeen yónnee minimum 1000 cartes fii Kër Madiabel, te xam naa ni ci diir bu gàtt waa Kër Madiabel dinañ jël 1000 cartes yi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant comme yoon.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ni la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Bi dafa gudd, fi ñuy war a jaar bëri, te ñu nekk ci nawet. Dañuy def rek ngeen ñaanal ñu, yeewi ñu, ñu joxantewaat rendez-vous ci tournée bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci fan yi. Jërëjëf, jërë ngeen jëf bu baax. Asalaamaaleykum.
Ñu ngi toll fi étape Kër Madiabel, macha Allah.
Waaye ñàkk bee ñëw fii erreur la doon bu rëy a rëy, ndax nag.
Loolu moo tax. Waaw, mais Boy fils. Laa yaroo sama dëkk, ay patriote lañ. Kër Madiabel ah. Non, Kër Madiabel Sonko rek la ñu topp. Waaw, Moussa Ba dafay am dara. Ana këram? Kaay moom la këram, boo bëggee moom la këram.
Amoon ne fii mooy Kër Madiabel.
Kër Madiabel a ngi nii.
Waa Kër Madiabel.
Non, dem jaamu Ibrahima, am sa téléphone, ma jël image. Sa téléphone, sa téléphone, sa téléphone.
Ñoo ngi Kër Madiabel, Kër Madiabel. May la ma ñëw. Eh, may la ma ñëw yéen. Wàcc leen, may ma ñëw. Oh. Pro actuellement mu ngi Kër Madiabel. Waaw, Kër Madiabel la ñëw tey par imprévu. Dafa waroon dem Nioro, mais dafa mujjee jaar ñëw Kër Madiabel, macha Allah. Eh, def leen nànk, def leen nànk. Boy fils, naka mu lépp jàmm. Waaw, mais tos ah oto bi noo gis yoru ma ko gis.
Lamine Niass.
Maa ngi ziar. Naka yéen si jàmm? Alhamdulilah. Jaayef. Ay, defal lu gaaw, defal lu gaaw ñu daw. Jaajëf, jaajëf. Dem leen, dem leen, dem leen. Naka noo def? Pro actuellement mu ngi Kër Madiabel. Mu ngi Kër Madiabel. Nari foon a jaar, mais daf fi mujj. Tos. Jaar la boo xamante ni waajul ko, dafa jéggi saay, waroon dem Nioro, après mujjee fii, mais gis nga. Fii mooy sama dëkk, fii laa jàngee. Fii laa jàngee, fii laa yaroo. Kër Madiabel. Fii la Moustapha Niasse dëkk. Ah non, ñoom parce que programme wuñ pour ñëw fi quoi, loolu moo tax. Waaw, mais boy fils, boy léegi da ngeen a màgg quoi. Tey sama dëkk laa ne, sama dëkk. Sama yaay romb naa Kaolack, mais romb nañ ko Kaolack, incha Allah. Ba maa ngi lay ziar. Grand, ndax booy naka yéen si jàmm? Yéen ngi cool, alhamdulilah. Ana waa kër ga? Waa pourtant prévoir ñu ko woon quoi, Nioro la ñu waroon dem, mais après dernière minute lañ ko programme quoi. Alhamdulilah, yéen a ngi si jàmm. Jël naa la, jël naa la. Waa, jël naa leen. Fatou, tey samay mag laa dayel. Fatou, eh bon, naka mu? Ñu ngi toll fi étape Kër Madiabel, macha Allah. Gis ngeen, prévoir wuñu woon sax pour jaar fi, mais ay wàcc, wàcc leen fii. Ana Fatou? Waaw, boobaa.
Papis, daamu lépp jàmm, yaa ngi cool. Par imprévu, le président Ousmane Sonko jaaree fii nga xamante ni moo di Kër Madiabel. Waaw. Mooy rek naka mu lépp jàmm, yaa ngi cool ah, da jàmm. Nijaay, maa ngi lay ziar bu baax, xaaral ma, xaaral ma.
Man mooy wax ne xaw ma bu mu
Salaamaaleykum. Yaa maa lay ziar. Mbooloo mi day bari te xam naa ne waaju ñu ko. Waaju ñu ko moo tax. Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, da ngay tey sant bu baax a baax. Dañoo naroon dem Nioro, après ñu ne xaar ñu si jaar.
Ok, incha Allah.
Waaw, man dama ko bëggoon gis.
Da ko bëggoon a gis. Dina jafe trop nag, dina jafe trop.
Waaw, may ma gis rek.
Ah. Xaar ma jéem a xool fee ba xam. Xaar ma jéem a xool ba xam. Nijaay, yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, xaaral ma dem si oto bi ñëw, d'accord. Bàyyi, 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 teel ma direct bi ni, bàyyi ma ñëw, teel ma direct bi ma ñëw.
Kay, dama koy sànni.
Non, bu ko sànni.
Sonko na ñëw fi nga xamante ni moom mooy Kër Madiabel pour saafonteeg ñi nga xamante ni moom mooy patriote yi. Donc mi ngi noonu, moom ngeen gis ci image yi, macha Allah, mu nekk image yu am solo.
Asalaamaaleykum mbokk yi.
Mi ngi noonu. Oh.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte lool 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 ci teew fii ñëw saafonteeg yéen. Ba tey ci suba bi ñuy jógee, ba tey ci suba bi ñuy jógee Bambey, Yàlla xam na ni ni ñu tëraloon programme bi.
Damay dem de.
Dem Nioro la woon, dellu Kaolack.
Bon, sa dëkk bi moom fees na.
Waaye bi ñëwee ba ci yoon bi, laa woo Fadilou d'abord. Waaye ñàkk bee ñëw fii erreur la doon bu rëy a rëy, ndax nag